Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Oustaz Adama, man la Chérif, maa ngi lay nuyu di nuyu waa Sénégal yëpp.
Ñu ngi lay fay, Chérif.
Maa ngi ñaan Borom bi subhanahu wa taala, Allah azza wa jal, mu aar Sénégal, aar Amérique, aar adduna bi yëpp. Oustaz Adama.
Waaw.
Gis nga réew, njiit bu jub daf ci am solo. Waxuma la réew sax, kër sax laa lay wax nii. Gis nga paa bi bu jubul, tu n'as aucune chance pour que sa famille réussisse. Tu n'as aucune chance. Xam nga, parce que réew, kilifa yi nekk ci kaw ñoom ñooy doon modèle ñi nekk ci suuf pour nga xam ni ki dañuy mën a jaar ci yoon bu baax bi. Mais ñun loolu moo ñu manqué. On a tous des responsabilités, ah, du président bi rek. Même ñun, xoolal nos familles maintenant. Nos familles sont désintégrées maintenant. La famille sénégalaise n'existe plus. Tu vas dans une famille, nga fekk fa juróomi juróomi cin, ku nekk teg sa cin. Ñi nga xam ni ki ñoo gënoon a juboo ci famille sax, famille religieuse yi ñoo gën a taqale ko ñëpp. Donc il y a des modèles yoo xam ni ki jeunesse bi dañ ko soxla pour ñu mën a tegu ci yoon. Rawatina activiste yi nga xam ne ki di dañu nekk ci net bi di saaga nit ndey. Mais yow, comment tu peux combattre l'injustice par l'injustice? Loolu wante nekk, c'est pas possible. Ñun dañu bëgg a defar. Naka ngay ñëwee di jàngal say doom ñuy seetaan télé bi, di déglu rajo bi, ngay saaga ndey guddi ak bëccëg, nga ne yow da nga jóg pour defar? Mais yow sa bopp ngay nax, naxoo nit ñi. Xoolal film yi ñuy dawal léegi Sénégal, ah, ay saaga saaga. Sénégalais ni mu amoon pudeur, léegi film yi sax dañ ci autorisé ñuy saaga. Ah, mais man je ne man dama naan man de quel Sénégal? Mais Macky Sall, voilà lu ñuy wax, moo nax pas suñu religieux yi, tabaxal leen ay résidence au lieu mu tabaxal leen ay école coranique ñuy yar selon les principes de l'islam, li l'islam wax ci doomi aadama ni mu war a mel, ñu yar doomi àdduna, doomi sénégalais ñu màgg ak loolu, xam ko, am culture islamique. Déedéet, muy nax leen, tabaxal leen ay résidence yoo xam ni ki at bi at la fa nit ñi di dugg. Xam nga yooyu c'est de la corruption pure et simple. Ay njiit yu mel noonu dañu am. Moo tax l'injustice sociale boobu day dem ba ci suuf. Demal dans les quartiers, dans les bus, indiscipline notoire ngay gis. Ah, mais boo demee yéen Asie du Sud-Est, mais seen famille dañ léegi.
Jërëjëf, ok, daal nay matal 2 simileem, kon ñu xaar keneen jël ko. Alassane, biir réew mi, bitim réew, 88 628 98 98, ñu jël ko ne ci ligne bi. Allo.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Mbaye Kane moo ñu fi Dakar.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Man de affaire élection locale laa bëgg a wax. Dafa am lu mu révélé lu rëy a rëy loo xam ne ñu bañ ko dañ ko réeroon mbir. Maanaam suñu démocratie bi, ki ko jiitu c'est pas un démocrate. Loolu daf ko révélé te ñëpp gis nañ ko, parce que ku mel ni Adama Faye, maa ngi koy félicité. Dafa mel ni man boo ma joxoon milliard, bu wax dëgg jotee ma wax la ko. Nga dàq ma yaa xam, nga génn ma réew mi yaa xam, dëgg moom dinaa la ko wax. Parce que man disu fu Mao Zedong laa woon. Mao Zedong da ne woon: "La vérité est très amère, mais c'est un médicament." Wolof nag dafa ne rek bon, bu dee dëgg la, dëgg kooku dëgg dafa wex, kooku tuuf mu toxoñ ak yooyu. Looloo tax ma xam ne Mansour Faye dafa noog man foofu si man, moom Adama Faye dafa noog man foofu si jikko. Beneen bi mooy local yi. Boo bëggee ne yow bu nekk candidat, maay tànn ñu nekk candidat, maay buuru, maay bummi, day wane sa caractère dictateur. Te suñu njiiti réew yi ñu bare, billaahi wallaahi, li ne woon dara baasi mimara en matière de démocratie. Buñ toppee dëgg rek, li war a dara baasi mimara en matière de démocratie. Xamuñu démocratie, duñ ko dund. Ousmane Sonko ne woon na fii waa ji xamul lu forcing. Ñëpp gis ñu ko tey dans son propre parti. Mary Teuw Niane moom, il est candidat à Saint-Louis. Loolu tam lu jaadu la, c'est un grand cadre, moo dàq jàng fuuf. Ñu bëgg ko négliger. Il est candidat te am na lu mu wax si Mansour Faye à Saint-Louis, nekk loolu la nekkee suuf si, affaire foncier bi à Saint-Louis. Moom Mary Teuw Niane daf si wax la waaj a nekkee sa Saint-Louis di si foncier bi. Loolu yéen ci presse war ngeen dem def si zoom, ñu xam lu fa def. Parce que gis nga réew mi santul Sall, santul Wade, santul Diouf, santul Senghor. Réew mi c'est un pays de liberté. Ku ko xamul wala ko jiite wala loo mérite doo ko mérite sa jiite. Da ngay xam loolu, ñu jox la cër. Kenn mënul force nit ñi fii ak leen xëbal mbaa nga di compal ñu compé. Déedéet. Fii Sénégal réewum njaajaan njaay la, c'est un pays de liberté. Koo xamul ñu wax la ko. Te gis nga élection yi, il faut xale yi dugg si inscrire massivement. Ñi am 18 ans, maa ngi ñaan ñu dem inscrire massivement, jëlee fi li fi nekk.
Li fi nekk njuuj njaay la. Jërëjëf.
Waaw, mu ngoog, matal na 2 simili moom itam. Bitim réew, 33 841 22 33. Alassane, ñu jël keneen. Allo.
Allo.
Allo, waaw.
Adama.
La béy.
El Hadj Alioune Wilane, Guédiawaye Sam Notaire.
Ñu ngi lay nuyu, Wilane, ak waa Guédiawaye.
Adama, waa Guédiawaye yëpp a ngi lay nuyu.
Waaw kay, ñu ngi leen di fay.
Di la jox sa wàccuwaay. May nuyu nag monsieur le ministre Yankhoba Diattara, di ko ndokkeel ci taxawaayam ci wàllu liggéey bi, di ko wax rek ne ko doxalal. Moom yaakaar naa état da koo jàng te xam na ko nag, bu ñu waxante dëgg. May ñëw nag ci lu jëm ci mbirum élection locale yi, Adama. Adama, sama gars yi, yaakaar naa ne lox yi funki rek la ñuy wane, mais boo ko seetloo, opposition bi ñoom, bu ñu amee leçon de morale, nañ ko jàngalante seen biir. Te suñ Benno Bokk Yaakaar bi moom, buñ ñu jox leçon de morale. Maa ngi dégg nag Abdoul Mbaye mu ne maanaam waa coalition bi nga xam ne ñooy opposition bi nañu bokk ndey bokk baay. Loolu da yàgg nañ ko bëgg, Adama, depuis référendum bi. Waaye yaakaar naa ne tey ñoom li nga xam ne tey mooy seen sànni tàcc mooy élection yi ñu dëgmal. Fii la ñuy fantasiroo, ndax fu ne yaakaar nañ ne ñoom bu asamaan si doon daanu sax ñu yëkkatee ko benn loxo. Fekk nag askan wi ñooy arbitre di, Adama. Gis nga askan wi, yaakaar naa xam nañ maire yi nga xam ne ñu ngi yëngatu ci social. Dégg naa nag benn auditeur ci ngoon gi muy wax day dugg ci mbirum Géejawaay ak mbirum golf, waaye dama naan ko rek leex yu funki rek la ñuy wane. Mais Géejawaay ak golf moom ak cinq communes yi nga xam ne moo nekk ci département Guédiawaye, gàcce ngalaama. Yaakaar naa ne fii tey résultat yi fi am, ñun duñ ci wax. Nañu dem ba ci làmb ji, dem ci làmb ji di bàkku, dëpp ci làmb ji di bàkku moo ko ëpp solo. Yaakaar naa ne tey ci tey fi ñu toll, except waxuma la dara, mais résultat nen ne Fatoumata Tall bi mu liggéey ci wàllu SONES bi, yaakaar naa ci au niveau de 46 départements kese kese mën na jox Guédiawaye résultat. Bu ñu jógee foofu, ma leen di jox rek leçon de morale. Comme ñun dañuy jox leçon de morale, ma baaxee leen ne leen nañu dajaloo doon benn sébbu. Ah, man de dama jàpp ne loolu mooy gën a neex ñun pour ñu likkite leen. Yaakaar naa ne nag la waaja doon bàkkoo rek, fanguñ fanguñ fañ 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 fa waccacaa waccacaa rek jàggi ruur. Kon jàpp naa ne ñoom résultat yi nga xam ne excellence président de la république mu ngi koy liggéey, ñuy jabulu ci wàllu góor jigéen yi, mu génn def benn sinap wax ne moom góor jigéen.
Loolu moom bokk ci wàllu góor jigéen yi, nañuy daal di yem ci ponk yi rek, opération sécurisation beeg wàllu local yi. Allo, waaw, salaamaaleykum.
Adama yar nat.
Waaw.
Ba fig jam rek.
Alhamdulilah.
Mbaye Laye moo nekk ci buumu jokko bi, xamee nga ma.
Waaw.
Sànq dama dugg wax 2 secondes, crédit bi nax ma quoi dagg. Dama bëggoon bokk ci débat bi, Adama.
Aywa, yow la ñuy déglu.
Bisimilah naa bi ko man fi may njëkkee mooy mbiru élection locale yi. Fa am localité yi nga xamante ni damay cité ci localité yooyu muy Malika. Président nañ ci dimbale rek, ñu fa nañ ñu delloo Momar Talla Gadiaga. Cambérène ki fa nekk xam nañ ko, Amadou Samb. Yoff, Abdoulaye Diouf Sarr nañu ko delloo. Dakar, Abdoulaye, bon, Alioune Ndoye nañu ko jox. Guédiawaye, Alioune Sall. Maire yooyu dañu liggéeyal seen gox liggéey boo xamante ni, bon, ni ko gars yi di waxee, làmb daj la, boo joxee ne da nga koy xool. Gars yi nee naa la, Adama, kenn waxalu ci askan bi, waxu jugal ma toog rek laa fi dégg. Li ma doon wax mu ngi nii, wala la preuve. Coow li du fi jógee, Adama, kanam la jëm, parce que gars yi dañu bëgg a toog te amuñu, xamuñu yoon bi ñuy jaar, parce que booy digle cangaay da nga cee jiitu. Boo jigee di xas président Macky Sall di jox raison sénégalais yi, ñu booy kay si yow lañ ko gisee. Njiitu réew dañ koy sàmm, dañ koy aar, dañ koy jox cër, parce que institution la. Du dëgg, mënoo nekk fële dëkk fee, kii dëkk Caajaay xaw ma fële saa si mbub, bëgg a nekk maire Malika, mënta sotti. Kenn ku nekk fi ngay milité nga mën a nekk maire. Président Macky Sall nag li mu wax dafa leer, dafa ni parallèle buggul fu ngeen ku leen jaaxal woo leen ma, ma lijjanti loolu. Loolu moom lañ ciy xaar, parce que Benno Bokk Yaakaar, président Macky Sall moo tax mu dëgër, seytaane moo tax mu jëfur. Dañu dem liggéey te xam ni président Macky Sall, Benno Bokk Yaakaar moom la askan bi xam, moom mooy coalition bi nga xamante ni dafa am barke depuis 2009 ba léegi ñu ngi ànd. Du yàgg dëgg la. Gars yi nee naa leen seen yaram mooy xasan jël bi ci topp mooy di ñëw si mbiru sécurité. Sécurité nationale kenn waru ko xajamal, kenn waru ko foowee. Fii bërki dem mbiru Ousmane Sonko bi ni lañ doon def policiers yi, di leen saboté, di saboté gendarme yi, te buñ jaaxle ñoom la ñuy woo. Nañ leen jox seen cër. Ku nelaw ñoom la. Adama Dione buy ñibbi ñoom ñooy jox sécurité am. Ku yuuxu ñoom ngay woo, ñoom ngay xaar. Nañ leen jox sécurité, loolu mooy dëgg. Yi ñuy def ni yëpp ay waxu jugal ma toog la, ay waxu jaxase, parce que opposition bi jubuñu, ñu leen waxal jubuñu. Wa salaam, jërëjëf.
Ñu xaar keneen ci ligne bi jël ko, Alassane. 88 628 98 98. Allo.
Salaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam.
Oustaz Adama.
Waaw.
Adama Dieng de moo lay woowee fii Touba Mbacké.
Adama, ñu ngi lay nuyu, Dieng.
Maa ngi lay siyaare bu baax Ndione, di la ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yow.
Ok.
Ñaan sunu kàddu fekk ñëpp ci jàmm. Vraiment di nuyu Oustaz Alioune Sall, di nuyu sama mbokk Kajoor yi ak fu ñu mën a nekk rek. Par rapport ak ñaari sujets yi nga xamante ni ñoo ngi ko teg, mu ci wàllu opération de sécurité bi nga xamante ni gendarmerie def na ko. Vraiment di leen jaajëfal bu baax a baax, ndax it jàpp naa ni population bi saa buñ collaboré ak force de défense yi rek, su boobaa pour ñu indiwaat l'ordre dafay yomb trop. Ndax opération bi yaakaar naa feeñal na lu bëree bëri, ndax foofu nag wax dëgg Yàlla xam naa insécurité totale moom moo fa nekkoon moom. Ndax ku seetaan vidéo yi sax sa yaram dafay daw quoi. Kon vraiment ñu ngi félicité police ak gendarmerie, di wax population bi rek lépp loo xamante ni gis nañ ko daal mu nekk loo xamante ni mën naa indi ñàkk kaaraange, nañu dem di dénoncer. Bu ñu dénoncer rek yaakaar naa lépp mën naa ñëwaat. Par rapport nag ak déclaration candidature yi, man de bi ma ci gën a neex mooy bu Ajaratu Soda Dieng fële ca Thiamène. Lay wax dëgg Yàlla nekk na déclaration boo xamante ni moom bi ma ko déggee kontaan naa trop. Loolu moom lépp lum ñu jaral, bu doon dañuy jaay suñu dàll, jaay suñu mbubb sax ngir maire Soda Dieng nekk candidat Thiamène moom, vraiment dinañu ko def, parce que su boobaa yaakaar naa ni askanu Thiamène rek ñoo ciy gis seen bopp. Ah, président Macky Sall dama ko dégg nag mu wax lu am solo, mu ni maire bu ci wóoluwul sa localité da nga may wax ma jàppale la. Kajoor nag jàpp naa ni moom am na fa ay maire yoo xamante ni wax dëgg Yàlla ku ci mel ni Moustapha Sylla di maire Niakhène, gëm naa ni moom élection nekk suba moo tee waa Niakhène delloo ko ci boppu Niakhène, ndax ma ngi fay def liggéey bu rafet. Fii ci Touba ki fi Yàlla teg muy Abdou Lahad Ka mi ngi def ci dëkk bi liggéey bu rafet. Gëm naa ne daal ñaari maire yooyu moom gëw ma ne yaakaar na am na amuñu yaakaar ne ñi ngi amu yaakaar ne ñoom ñi ngi sollicité président pour mu jàppale leen ci wàllu woowu. Bu leen koy sollicité kay ci leneen lañ leen di jàppale mu ci wàllu ndomb ak tànk ak lu mel noonu. Mais li ma gëm ba gëm ko daal mooy fii ci Touba moom wax dëgg Yàlla Abdou Lahad Ka mi ngi fi def liggéey bu am solo. Oustaz Adama, jërëjëf.
Mu ngoog, loolu mooy jàngatam ci wàllu local yi. Kon Alassane, ñu jël keneen ku ko wutu. Allo.
Allo, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Moom Adama, ñu ngi ziare, man la Gassama.
Gassama, waaw, ñu ngi lay nuyu, waaw.
Waaw, moom Adama, li may wax daal xam naa ni nit su jiitee war na am lu bëri loo war a xalaat. Li ñu war a xalaat mooy Sénégal gi am na loo xamante ni war na koy moytu, mbaa nga am loo xamante ni war nga ko éviter. Suñu kilifa diine yee ñu bañ ba réew mi tàkk ñuy dem ci ñoom ñu leen di wax wax leen wax leen. Ñun ñoo ko war a jombal suñu bopp. Parce que dama mënul comprendre, man dama woo sama doom ci am na âge am d'identité, il a son carte d'identité, mais dañ ci bind li Sénégalais di wax il ne peut pas voter. Je me demande, yow identité bi ngay def askanu Sénégalais yi ñoo ko moom, nga jël identité nit di ci bind il ne peut pas voter et puis il est majeur pour avoir une carte d'identité. Lu tax mi nga am audace mën a bind ci identité il ne peut pas voter? Bindal ci identité nga ni faut pas jeter pierre, faut pas détruire ce qui t'appartient. Gis nga ñii nañu gis nga li ñu wax ci politiciens yi, nañu bàyyi li may wax li lancé mooy ñu yole àq ak ay yelleef doomu aadama ni jóg ci lii. Lii du xeexu politiciens yi de, xeexu ñoom ñoo war a taxaw nag wax lii, parce que dafa normalul jeune bu war a am identité ngay jël identité mu bokk ci askan dokk sénégalais, papaam di fay taxe, ngay bind ci identité il ne peut pas voter. Il est libre de avoir son identité, bul ci bind ci turu ndeyam ak turu baayam ak date de naissance, mais di jël identité jàmbur di ci bind il ne peut pas voter. Da koy xañ ay àq la. Moom muy nekk président, peut-être dégg na ko, mënul woo ministre bi yore loolu moo ko pourquoi nga def lii. Loolu mënul jur erreur. Nañu bàyyi ñu xaar ba danger am, ñuy waxaat nit ñi, ku nekk naan xale yee tooñ, xale yee tooñ. Dëgg soo ko gisee ci sa baaram nga ne lii du dëgg. Te c'est pas normal. Ministère bi na ko woo, droit de l'homme yi nañ taxaw ci lii li ñu def ci identité jàmbur yëpp ñu dindi ko balaa élection yi di ñëw. Dama xew.
Mu nga kon ñu jaajëfal ko sëñ bi wootee bitim réew. 88 628 98 98, 33 841 22 33 bitim réew. Allo.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Yaa Adama, Seydi Jamil moo lay nuyu.
Seydi Jamil, ñu ngi lay fay.
Waa di wax ne rek di naqarlu daal xalaa kulli xaal taxawaayu président Macky ci local yi. Maanaa dagg-dagge tey gi nga xam ne def na ko ci réew mi rek pour jaxase élection yi, pour bëgg maanaa fii féete ci moom rek. Kadit ki Ajaratu Soda Dieng nag, xalaa kulli xaal lépp lu mu ñoddi rek, xalaa kulli xaal danañ ko ci ñaanal parce que liggéeykat la te it ku ñeme dëgg la. Waaye gis nga président na xam ne moomu réew mi. Ñooñu moom nit ñi yàkkamte wuñ lu mooy ñu jële leen ci réew mi parce que wax dëgg Yàlla duñu ay liggéeykat. Lu jëm ci président Macky ak lu ko jege ay Benno Bokk Yaakaar, ñooñu moom xalaa kulli xaal askan wi yàkkamti nañ élection yi jot ba ñu jëlee leen ci réew mi parce que duñu ay liggéeykat. Réew mi yàq nañ ko bu baax. Gis nga fii ku fi taxaw naan réew mi amul opposition, opposition bi nangam nangam, moom da ngaa far rek du wax lu la neex, waaye opposition bu juba fi ni bu baax, bu xam réew mi, bu nangoo liggéey nag, bu bëgg réew mi, te ku leen bàyyee réew mi ñu jëmale ko kanam xalaa kulli xaal.
Mais ñii toog fi 12 at yi yàq réew mi, jaxase ko, def yu kenn xamut. Yow waylun lil mutaffifin, gis nga lépp lu jëm ci wàllu natt, xayma ak mandarga ak yooyu, képp ku ciy dugal njuuj njaaj, borom bi subhaanahu wa taala tëkku na la. Ni ñuy jël yëf yi di ko jaarale ci yoon. Yow da ngaa jaar ci ay élection ci anam bu rafet ba falu. Ba pare nag ne yow alaa kulli xaal élection yi fi mën di jaar daal dinaa ci dugal sama yëf ngir ma gañe. Ndax parce que président xam na ne élection yoo xam ne nii jaar na yoon, waa Benno Bokk Yaakaar bi, président Macky ak ñi mu àndal ak APR ak ñooñu, askan wi dañ ñu ci ñoom dañ goo xam ne nii élection yu jaar yooyu yuñ fi mën a tëgg, élection yooyu moom nañ jàpp ne alaa kulli xaal président Macky daf koy raté. Parce que nag li tax loolu ñu mën koo wax mooy liggéey la ñu defut. Am réew kenn du la ko jox ne la liggéeyal, ngay ñëw di def sa bànneexu bopp, di def lu la neex, loolu baaxut. Kullukum raahin wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi. Nit ki bu la wooloo jox la ne la yow a, da ngay def fulla ak fayda ak jom. Mais nag yor say nit ñu lay demal di wax, am na ñoo xam ne seeni wax, man damay wax ne maanaam rubbama kalaam jawaabuhu sukut, bari waa na wax yoo xam ne moom xale yu ndaw yi koy dégg sax dañuy naan kii moom est-ce que sax, est-ce que ça va? Yooyu amul solo, nit dafay.
Mu ngoog daal nay matal moom itam Alassane, kon ñu wéy bu ñu ko waxtu wi mayee ñu jël beneen auditeur ci ligne bi. Allo.
Allo. Waaw.
Allo.
Adama.
Waaw.
Na nga def?
Waaw, maa ngi fi.
Adama, mbir mi daal xam nga fu mu nekk mooy ne.
Waaw.
Man maa ngi dégg affaire yi gendarme yi ak suñu ñooy suñu sécurité nangam nangam, c'est bien beau, mais dama ne. Man sama wàllu bopp tey su ma amoon doom joo xam ne dafa toll ci war a solu def concours police wala gendarme, su ma tàggoo dama koy aaye. Waaw, parce que toujours nga gis policier bu ñu rey wala gendarme bu ñu rey, mais duñ def sax allusion ndax kooku dee na rek jeex na, dañ koy jéggi. Xoolal barki tout récemment semaine dernière. BM bi fi foncé ci kaw policier bare ko, dégg ngeen kenn commenté ko, dafa mel ni rek benn si ndax bu oto yëpp jeex na, jeex na. Te pourtant am na dee yu fi am tout récemment, wax nañ ci, tout le monde en parlé, wax nañ ci mel ni beneen affaire la nag. Policiers yi ak gendarme moom ku ci dee moom pour yow dee nga, dee nga, jeex na, duñ la faalewuñu sax. Parce que nit ñi dañoo dem a dem ba léegi dañoo politique politique ba lu ñëw dañ koy politiser. Fi nekk nii bu fekkoon ne beneen kaal dañ fi nekk ngal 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 ngal, ndax boo nekkee fi ñu naan ay nit ñi dañoo kii, mais gis nga réew mi, kuy wax di jox ay leçon de morale da nga yaakaar ne yow ñu ay dof, ñu ngi duñu ay dof. Gis nga Macky Sall ci boppam, ma ñëw ci côté boobu, suñu élection yi di ñëw, kenn xamul ku koy gañe ak ku koy ñàkk. Buñ fi nekkee yaakaar ndax Macky Sall nii nii dañ ko wëmi wala dañ ko bàyyi, kenn bàyyiwu ko, ñu àndaloo moom ba léegi. Teel ngeen ànd ak moom, soxla duñ ko rek ñaari dërëm. Dañoo gis programme moo dañu ko jàppale ci biir ak ci biti. Ba kër bu fi jógee, bu fi jógee jeex na. Pour gis nga élection moom li ak moom du suñu bàyyi, du suñu bokk, bokkuñu dee, bokkuñu bàyyi. Réew mi dañ ko dénk, bu ñu demee mandat jeex, bu ñu neexee ñu jàpp ci kenn wa loolu la problème. Maa ngi ñaan bu ñu jógee ñu bàyyi ko, suñ ko bàyyi lu ñuy def, duñ koy dee si, il est le chef de l'État, mandat jeex na, day dem. Ñu fekk ñu neex, ñu bàyyi yooyu ñuy wax. Bu fi jógee, Abdoulaye Wade jóge na fi, Senghor jóge na fi, Abdou jóge na fi, kenn ku leen tuddee ci. Macky Sall bu jógee day dem def benn liggéey, ci doon chef de l'État, bu mandat jeexee day dem ñu seeti keneen ku ñu ne ànd ak moom, waaye bu fi jógee kenn dootu ko tudd, bien sûr. Dañ ko tur bu jàmm amee, bu xew dañu dem fa ak wàllu jullit ak morom ma, mais à part ça, lu ñu koy doyee moom, c'est-à-dire dañuy teg ay slogan yoo xam ne nii amul ça va, amul bopp, amul genn.
Jaajëfal ko mbokk moomu Ndiaye, ñu xaar keneen ci ligne bi, ñu jël ko Alassane. Allo.
Allo Adama.
Waaw.
Boy Malika la, na nga def?
Ñu ngi lay nuyu ak waa Malika.
Ça va bien. Man de Adama, lenn dong laa ñaan ci élection locale yi.
Mooy?
Man daal bala ñu koo def nañ ma indil Cour des comptes. Ñu saytul ma maire Malika quoi. À propos du foncier Malika moom, yaakaar naa ni am na ñoo xam ne ñu ngi wax, waaye xam nañu exactement li xew Malika. Kooku moom du ma ci sori, du ma ci yegg. Bi ci des mooy, Adama, gis nga mbaam nopp yu gudd na lool, waaye bu ci boole woon ak dégg kon yat du ko dal. Te bu wax doon joxe cër kon mbaam du sëf. Gis nga élection locale yi, wuré wa dem na këng, waxi man dem na dañ taali. Kenn ku ci nekk sab gox, demal nga liggéey fa, buñ la wóolee ñu fal la, coow li matatu ko. Te damaa dégg ci maam Cheikh mu ne maam Serigne Mor Mbaye Cissé daan na wax ni sëñ Touba doon na wax ni Sénégal li mu koy ñaanal mooy yóor guy yokk ak làmmiñ wi gën a tuuti. Waaye làmmiñ woo xam ni wax dëgg la dëgg ak yóor gu tuuti, réew moomu musiba dong la, ci musiba la jëm. Te bi ci desit man fa ma dëgg sama tànk laay dëgg ba léegi rek. Góor gi tedd gi li ma waxoon du dañ, nee na musuma leen a wax dara loo xam ni jamono du ko indi. Réew mi tànk ginnaaw rek lay am, waaye du am tànk ginnaaw. Solution miracle dong lañ ci yaakaar, waaye du ñii fi nekk akus néew. La ko dagge ca Senghor, Abdou Diouf, Abdoulaye Wade ba ci Macky Sall mii, du ñoom ñooy avancé réew mi, yàq nañu réew mi complètement. Moo tax coow li ñu fi jot parce que réew mi jógul. Il a trahi le peuple. Li mu waxoon ak askan wi dara la ci deful. Il a tey trahi complètement le peuple. Waaw, nit say kàddu da nga koy sàmm, mooy li Chérif wax léegi, njiit day jub. Njiit bu jubul naka la aw askanam di jubee?
Mais nag kuy waddaw làmmiñ, boo noppee da ngay rafle. Ñiy wax ñëpp bu naan nii di rafle, mais am na ñoo xam ne ñii teraanga leen di fekk si ba kere ñuy dee. Bu nu njaaxaanee sax, teraanga ñu fekk si leen yi. Jërëjëf.
Mu ngoog, yem ak waxtu wi daal di jeex. Ñi desoon mën nañ dëpp ba yeneen jotaay wax sa xalaat ñu daal di gane si. Jaajëfal ñi woote, jégalu ci ñi desoon ci ligne bi.